Ci nam mooy ñun mode de gouvernance bi ñu bëgg a ànd ak askan wi mooy lépp rek loo xam ne dañ koo séq bokk ko, ñu mën a di toog di waxtaan les yeux dans les yeux, te waxtaan bi nag kenn ku nekk war a mën a dégg dëggu moroomam. Dinaa ci ñëwaat léegi parce que waxtaan moom mënul nekk sens unique. En tout cas man ku ma xam-xam ni du ma encaisser rek, damay encaisser, damay rokkos. Ana bu ki fi waxal producteurs yi sax bu mu daw de, déedéet, producteurs yi càmm de, déedéet, du moom de. Bul daw de, ñëwal, il faut nga jël sa wàll. Taxawal na rek di nga jël sa wàll. Kon réew mi ñun ñoo ko bokk. Li taxoon ngeen wóoluñu ba fal ñu, Yàlla mi ñu tiim fii ma koy seede ci kanamam, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ci loolu lañ nekk. Réew nag kenn du ko tabax ci benn fan, rawatina boo ko jëlee fu sori. Gerte gi, man dama gëm gerte. Ci sama téere gi ma bind 2018, veillu campagne bi, ku ko dem lire di nga gis li ma wax ci gerte gi. Parce que bëri na ñu naan gerte gi dañ cee war a débarrassé wu, gerte gi baaxul, gerte gi rentableul. Man gëm ma loolu. Man dama gëm ni gerte gi dafa rentable, dafa baax. Te bu ñu demee ba réew yu mel ni Chine di jóge seeni dëkk di wut si gerte, dafa fekk gerte googu amal leen njëriñ. Kon bu ñu kenn gëmloo ni gerte gi baaxul. Benn gerte gi moom méngoog li ëpp ci suñu suuf. Ñun fii ay sol joor lañ fi am. Li tax tubaab bi andi fi gerte gi, yóbbu café gi Côte d'Ivoire, xam na lu tax. Ndax sol joor lañ yor, muy suuf boo xam ne richeul tellement, ba pare di doon suuf su poreux. Moo tax ñoom gerte ak ñoom ñebeeg ñoom seen la gën a nangu. Gerte gi doon na loo xam ne amul loo ciy sànni, du ngooñ gi, du xollit bi, du doom bi. Kon loolu ku la ne loolu baaxul, day wax lu ko neex. Mu des nag naka la ñuy def ba rentabiliser gerte googu. Loolu dafa laaj une nouvelle politique agricole, surtout en matière d'arachide. Coow li nag, production record moo ko andi. Ndax am na ñu fi daan nekk ne def nañu 1 million 200, 1 million 300, 1 million 500. Teew li ngay exporté, boo jëlee ci juróom-ñaari at yi mujj, 2022 moo ëpp record pour exportation. Te su ma juumul, 245 000 tonnes la exporté woon. Sonacos ak huile yëpp jënduñu lu mat 150 000 tonnes. Boo ko boolee eggagul 400 000 tonnes. Production bu baaxee day feeñ ci saa si. Ndax biñ naan produit nañu 1 million 200 000 tonnes, ca jamono jooju usine Sonacos yëpp taxaw nañu presque. Nga gis ñu exporté ni mu toll te amuloon problème mu njaay. Loolu mënul ne. Kon suñ leen nee ren 960 000 tonnes la ñu def, dafa fekk ñu def 960 000 tonnes. Ma ciy féliciter monsieur le ministre ak ñi muy liggéeyal. Moo tax nag ma ne dañuy ànd liggéey. Bu leen ñëw taxaw di wax mu mel ni état bi deful dara. Mbay production la, commercialisation la, transformation bu dee am nañ ko. Kon suñu toogee fii di jooytu, dafa fekk état def na li mu war a def ci production. 130 milliards ñu dugal ko. Engrais bi dañ leen ko subventionnel. Dem ut engrais de qualité organique mu def résultat. Jiw bi dañ leen ko subventionnel. Kon yow béykat bi jot loolu yëpp, sa ñaq nga def ci mbir mi, ndax taw bu Yàllaa koy andi. Sa ñaq nga def ci mbir mi. Te réew mi nag béykat rek newu fi, te béykatu gerte rek newu fi, transporteur a ngi fi, Commerçant ngi fi, jàngalekat baa ngi fi, te niveau subvention bi ñuy def ci mbayum gerte bi defaluñu ko ñooñu. Loolu mooy dëgg bi. Kon nañu reconnaître ni am na jéego ñu def ba tey ñu produire 960 ak li tegul ci ay tonnes. La njëkk mooy ngeen war ñu wax nag félicitation ci at ak genn wàll bu ngeen jotee def loolu. Di lijjanti nu ñuy moderniser te commencé na di leen jox ay outils yu moderne ci ay machines ak yu mel noonu. Loolu mooy premier pas bi. Ñu ñëw ci commercialisation nag. Oui, am na problème te état bi am na ci responsabilité. Du ma ñëw fii naan am na ci responsabilité, ndax état buy teg politique dafa foo xam jox boppam moyen pour respecter politique boobu. Ba ci njëkk mooy commercialisation ci wàllu lu jëm ci ministère du commerce. Bu ñu nee nañu jaay ci point de collecte yi, ministère du commerce moo war a fexe veiller à ce que ñu jaay ci point de collecte yi. Man lu ma bi ma dem tey maa tey dem lu ma waruñu fa jaay. Kon loolu su amul, responsabilité ministère du commerce la. Point de collecte yi la ñu war a jaay. Suñ ma nee fii Kaolack 147 points de collecte la ñu autorisé, la ñu agréé, 24 ou 25 ñoo ciy fonctionné. Loolu problème am na, ndax ki ñuy agréé pour mu yor point de collecte, dañu war a xool ndax am na les capacités techniques et les capacités financières. Est-ce que am na référence yi ñu doog ko jox agrément? Buñ ko joxee agrément, mu yenn agrément bi dugal ci poosam, dem ci luuma yi di jëndee à 245 wala 250, problème am na. Te loolu ministère bi moo war a veiller ak mu bañ a am. Kon foofu problème am na ci. Monsieur le ministre, ñu ngi lay feddali instruction nga jël matuwaay yi nga war a jël yépp. Bu dee mënul nekk ci at bii, ñu teel a wax ni mënul nekk ci at bii, ñu ubbi njaay mi. Waaye bu dee ci défaillance technique gu service yi la, jëlal sa matuwaay pour que ñu respecter décision yi nga xam ne moom lañ jël ci conseil interministériel. Loolu dafa war ci wàllu commerce. Ci wàllu financement, défaillance am na, parce que campagne bi waruñu toog ba ne campagne bi ubbi na, ñu naan banque bi nee na libéré wul, nee nañ opérateur yi dañ ko amel xaalis, nee nañu Sonacos da ko amel lii. Man sama yoon nekkul ci naka ngeen di defee ba am solution, waaye moom ministre des finances, bu ñu ko fi tegee, rôle am mooy mu ut solution. Financement bi dafa war a teew balaa ñu naan ubbi nañ campagne bi. Loolu mooy yoon. Su dee nag dafa am schéma yu ñu tracé woon di ci def financement, schéma boobu am problème, mais ingénierie financière dafa yaatu, nga wut yeneen pexe. Li ko firndeel mooy diggante démb ak tey bi ma yëngalee mbir mi ne leen nañu ut solution. Tey diggante tey ci suba ak léegi wax nañu 50 milliards yoo xam ne diggante fii ak le 16 dinañ ko mobiliser dugal ko ci campagne bi. Kon matuwaay yooyu ñu jël, buñ ko jëloon bu yàgg, tey xaalis bi dina génn ba campagne bi jaar yoon. Loolu mooy suñu responsabilité ñun état. Ànd ak nag production record bu toll noonu, commerçant bi jël avion dem Dubaï wala Chine jënd ay conteneur am, moo xam ay ordinateur portable moo ci nekk, moo xam ay yére ci nekk. Bu ñëwee wàcce conteneur yooyu, mënul am garantie ni li nekk ci conteneur yooyu dina ko jaay ci benn fan wala ci ñaari weer, ndax njënd mi capacité d'absorption bi ñu am moo mën a déterminer. Dem naa Sonacos léegi, mais Sonacos li mu jënd ci diir bu gàtt bi bi campagne bi ubbeeg léegi, musul jëndee lu mel noonu, en tout cas depuis très longtemps. Kon ñi ngi jënd. Ngeen war a xam ne ñun dañoo nekk ci politique renouvellement. Mooy lan? Ñun dañu bëgg gerte gi ñu koy transformer fii, luñ ci mën a transformer. Ma njëkkee ci production bi, suñ politique renouvellement, ñu bokk ak yéen.
Ñu dox ko ci ñaari benn at, 2 at, 3 at, ñun ñëpp ñu liggéey ci, ñu xool résultat bi. Politique production bi mooy 900 tonnes yi ñuy def tuuti na, parce que li ci ëpp mënuñoo weesu 900 kilos à l'hectare. Boo demee fu mel ni Chine, dañuy dem ba 5 tonnes à l'hectare. Am na ko wax léegi ni moom am na mbokkam bu def 3 tonnes à l'hectare. Monsieur le ministre des Finances dafay bay gerte, moom nee na def na plus de 3 tonnes à l'hectare ci toolam bi muy def gerte. Ça veut dire quoi? Su ñu defee 900 tonnes à l'hectare, te loolu mooy yenn gox yi, parce que plus ngay wàcc ci sud bi, plus ñu am production bu mag, plus ngay ñëw am na zone yoo xam ne 400 kilos la ñuy def à l'hectare. 400 kilos à l'hectare, ku ko liggéey pertement la, mënoo ci génn. Kon défi bi foofu la nekk. Monsieur le ministre bi mu ñëwee, félicité naa ko ba pare, waaye dinaa atténuer félicitation bi, parce que production bi mu def, naam, organisation bu baax dugg na ci, teel a joxe jiw dugg na ci, joxe engrais bi dugg na ci, waaye yeddu performance qualitative mooy rendement à l'hectare bi bougé wul. Superficie ñu bay la ñu yokk, waaye rendement à l'hectare bi bougé wul. Monsieur le ministre, man balaa may kontaan nga ne defal nga ma 2 hectares minimum à l'hectare, 2 tonnes à l'hectare sur tout le territoire national. Boo ko defee, ñu maintenir les mêmes superficies ñu bay, facilement ñu egg 1 million 700, 2 millions de tonnes. Mais 1 million 700, 2 millions de tonnes, tey amuñu capacité absorber ko. Donc toute la politique la ñuy reprendre industrielle bi. Moo tax ren budget 2026 bi, ba may def arbitrage budgétaire maag ministère des Finances, ma jox 20 milliards Sonacos, 25 milliards ñu jox ko Sonacos pour que l'outillage de production, mooy les lignes de production yi nga gis nga xam ne màgget na, ñu mun koo renouveler, moderniser ko. Ndax usine bii ma gis fii dañ ko war a raser totalement, tabax usine bu bees. Usine bii usine 1980 la, weesu nañu lii. Noonu lañ ko buggee Diourbel, noonu lañ ko buggee Ziguinchor, noonu lañ ko buggee Louga ak feneen ak feneen. Parce que gouverner vision la, du parax parax ak taf yëngal. Da ngay am vision ba pare di ko appliquer méthodiquement. Kon production, transformation, te loolu dafa war a am lu mu ànd ak, parce que tey Sonacos buy def huile bi te protéger wuñ ko pour mun koo jaay, day am problème. Donc dina am des mesures de protection, y compris même ci suñu marché régional bi nga xam ne du ma tudd réew, mais am na réew yoo xam ne seen huile de palme ak yooyu day ñëw inonder marché bi. Tant que ñu ngi koy def, Sonatel du Sonacos du ci mun a génn. Kon politique production ba politique transformation industrielle, diggante bi commercialisation moo ci nekk. Te schéma commercialisation bi ma gis nii, lépp la ñu war a xoolaat parce que sooxe na. Moo tax bi may ñëw dama laaj DG Sonacos, ma ne ko: est-ce que yow mun nga jënd 400 000 tonnes suñ la joxee xaalis bi? Buñ la lijjantelee xaalis, est-ce que mun nga jënd 400 000 tonnes? Ndax 250 000 tonnes lañ ko joxoon objectif. Parce que conseil interministériel bi lan la ñu waxoon? Sonacos na jëlaat rôle am, mooy ci jënd, ci stocké, ci transformer, mais même ci exporter. Parce que li ma bëgg, ministère des Finances, su ma utoon 150 milliards jox ko Sonacos, jënd li mu war a jënd yëpp ci production bi, lem cay transformer, transformer ko, li ca des moom na exporter. Ci kaw nag DG Sonacos wax na ko, waa su dee opérateurs yi ñooy contourner yenn ci opérateurs yi nag, balaa ñu may attaquer, ñooy contourner schéma bi, dem ci lu may di jëndee 245 ak 250. Tey su ñu newoon ren, parce que fi mu ne nii sauver campagne ren bi, ñun moom la ñu bëgg a évacuer. Bu ñu lijjanti woon xaalis jox ko Sonacos, man maa fixé 305, mais su ñu lijjanti woon xaalis jox Sonacos 305 prix politique la, du prix technique, c'est un prix politique. Mooy li mu wax, yërmande gi ñu am ci baykat bi moo tax bi ñu ñëwee ne calculer nañu par ñetti méthodes yu bokkul, waaye amul ci benn boo xam ne weesu na 250. May leen def leen ko 305, la ca des nañu xool nuñ koy mottale. Loolu mooy la réalité. Damay dégg baykat ne 500 la ñu bëgg ci gerte gi. Baykat bi tam nañu waxante dëgg. Est-ce que kenn ku nekk mën nga jóg ne maay fixer prix bi ma bëgg, lii laa bëgg, te xooloo ndax marché bi attan na loolu? Loolu mënul ne, parce que 305 yi ñu fixé, pour mu mën a sotti, pour industriel yi mën a jënd, il faut que kilo bu nekk man état ma jox leen 80 francs de plus pour ñu mën a jënd ci prix boobu, opérateur yëpp ba ci exportateur yi, sinon du sotti. Kon nañu seet li jaadu te lépp nag ñu teg ko ci table bi, ñu waxtaan, transparence. Fii amul luñ fiy nëbb. Man su ma sañoon, baykat bu nekk nekk milliardaire, te maa ngi ñaan Yàlla mu am yéene googu la ñu am. Te il faut pas que baykat bi di xoolee état bi, en tout cas pas suñu état ñun, di ko xoolee bët bu sori. État bi mooy premier baykat, parce que ñun ñoo woote autosuffisance alimentaire. Donte gerte produit commercial la, à part arachide de bouche bi, waaye mun na doon luy dox jox ci suñu autosuffisance, ci kaw ñu transformé ko, ci kaw ñu transformé ko. Kon il faut pas que ñuy xoolante état bi jàppalewuñu, état bi bàyyi nañu baykat bi tam, état bi taxaw fee ne baykat bi lii. Déedéet, ñun ñëpp ñoo bokk gaal gi. Lépp nañ ko waxtaanee ci transparence, xam fi ñu commencé ak fi ñu jëm ak naka lañ ciy demee. Donc ñun dañu am vision intégrée et intégrale de la filière, te bu soobee Yàlla gerte gi dina bokk ci filière yi nga xam ne ñooy suqali réew mi. Jël leen engrais bi, jël leen engrais bi. Bi ñu ñëwee ba léegi, dañoo taxawal benn comité boo xam ne pour caytuwaat bépp contrat bu ñu xaatimoon te baaxul ci Sénégal, ñu ciy liggéey. Tey Sénégal bokk na ci réew yu gën a néew la li ñu utiliser engrais à l'hectare, boo ko comparé ak ay réew yu mel ni Maroc, waxuma laa réew tugal yeeg yu demee noonu. Il faut ñu renforcer loolu. Pourtant am nañ fi fii société bu tudd ICS di génne acide phosphorique bu dul jeex, di ko génne bitim réew, te ñu mënoon ci transformer fii lu doy pour joxe suñu baykat yi. Liggéey boobu ñu ciy liggéey boobu ba léegi, te bu soobee Yàlla ci lu yàggut, lépp luy filière phosphate dinañ ko récupérer, teeku suñu loxo, mu doon à 100 % sénégalais. Ñu ngi ciy liggéey. Bu boobaa question engrais yi ñuy wax du doon dara, te loolu mooy suqali mbay. Kon mbir mi dafa am ñaar: dafa am loo xam ne mooy lu teew mu teew, naka la ñuy def ba gerte gi ñu jaay ko rapidement, mais dafa am loo xam ne ci stratégie bi ñu war a bokk ñun, parce que man mënuma defar stratégie buy jëm ci mbay mi sans baykat yi, waaye baykat yi mënuñu def dara ci mbay mi sans état bi. Foog ñu daje di ci waxtaan, ànd liggéey ci. Moo tax tout de suite et maintenant, mesures yi nga xam ne jël nañ ko mooy li ma wax léegi, ndax jaadootul. Daaw bi ñu ñëwee conseil des ministres, ñu wax ba mbirum mbay mi, ma ne ministre des finances, wax ko ministre du commerce, wax ko ministre de l'agriculture, ne ko lii mooy farata, parce que man bay naa ay ati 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 at ba bi may am bac, amul at moo bayul gerte fee ci Casamance, amul at moo bayul ceeb, amul at moo deful maraîchage. Man xam naa mbay mi. Kon may leen farata bi, priorité bi mooy nu ngeen di jëndee gerte gi. État bi du moom mooy jënd nag, loolu tam nañ ko préciser. État du jënd gerte gi. Sonacos, donte société publique la, waaye Sonacos société à part entière la. État bi da koy dimbale pour mu jënd, mais du état bi mooy jënd gerte gi. Opérateur privé yi Ñoom it amuñu benn rapport ak état lu dul sénégalais lañ. Kon du état bi ci boppam. Mais dama ko ne: monsieur le ministre, bay ba nawet bi jeex nga génne li ngay bay, surtout nag ci jamono joo xam ne suñu système mbay dafa poser problème. Mooy li ma wax barki dem bi may nekk Passy: mbayu 2 weer, 3 weer dundalul baykat. Loolu tam il faut ñu d'accord ci. Boo béyee ba pare nga jaay sa gerte gi, quelque soit tonnes yi nga am, mais 2 weer, 3 weer mu jeex. Donc système mbay bi ñu bëgg, moo tax ñu ne lenn ci la ñuy jël di ko ci dugal, nañ ko orienté, def des forages partout, def ce qu'on appelle le système des grands transferts d'eau wala li ñuy woowee les autoroutes de l'eau, ba saa su ne, à toute période de l'année, baykat bi mun na am ndox. Bu bayee gerte ci nawet gi, mun na ko bay ci joor, mun na ko bay ci kii, ndax léeg-léeg gerte gi ñuy bay sax en saison sèche moo ëpp rendement, moo ëpp qualité. Kon li ñu war a évacuer teew mi teew, wax naa ko monsieur le ministre bi may ñëw, ñu ne ma mobiliser nañu 50 milliards. May leen xeeb naa ko, parce que Sonacos laa bëgg mu jouer rôle am. Bu dee opérateurs yi te li ñu produire nag ñëpp xaj nañ ci 960 000 tonnes, ñu ne Sonacos 250 000 tonnes lañ la sas yow ak yeneen huiliers yi, mais des nag lu ëpp 700 000 tonnes. Kon li ma bëgg mooy Sonacos jënd lu gën a bëri lool, même su ko mënul, mu ko mënul triturer yëpp, mais na ko jënd moom ci boppam mu exporter. Loolu la ñu bëgg. Ma ne ko nag xeeb naa loolu, waaye kañ la xaalis bi di disponible? Parce que annoncé ni xaalis bi ñëw na, xaalis bi réglé nañ ko, ñu naan tey suba LBA nee na, Banque islamique nee na. Man bëggatuma loolu. Dama bëgg suñ ma nee 50 milliards am na, fii ak ñu naan semaine bi jeex na, 50 milliards yi na dugg ci mbay mi, ñu jënd gerte gi. Loolu mooy première décision bi. Ñaareel bi, wax nañu affaire subvention bi, affaire taxe bi, exportation bi. Nee naa at bi ci gënoon a kawe ci li ñu exporté, su ma juumul ci notes yi ma jël sànq, mooy 2021, 294 000 tonnes dañu exporté woon. 2024, 121 000 tonnes. 2025, ñu ngi ci 2 392 000, 2392 tonnes. Exportation bi, chinois yi daan nañ ñëw di jënd. Am na ko wax léegi prix bi. Nun bi ñuy ñëw, prix bi ñu fi fekkoon 280 la bi ñuy ñëw, su ma juumul monsieur le ministre, 280 la woon. Premier conseil interministériel bu ma tenir, ñu ne ma prix bi 280 la. May leen bëgg naa prix bi weesu 300, mais 280 lañ fi fekkoon. Chinois yi, prix boobu prix plancher la. Ku bëgg a jaay lu ëpp loolu mën nga jaay soo gisee client. La ñuy bañ mooy ku jaay moins que ça pour protéger le paysan. Donc chinois yi ñëwatuñu. Ñii di exporter fii Sénégal, instruction bi ma jox monsieur le ministre des commerces, benn, il faut ngeen gaa ngeen wax ma ngeen ban intention wu ci njënd bi ngeen am, ñaata ngeen mën a jënd exporter. Parce que su dee dañuy yëkkati taxe bi pour ngeen exporter, bu dee dañuy yëkkati taxe bi pour ngeen exporter 5000 tonnes, jaru ko, surtout niveau de production bi. Bu ngeen ma garantir ne di ngeen exporter 250 000 tonnes wala 300 000 tonnes, muy benn. Ensuite que da ngeen koy jënd ci prix 305 bi ñu fixé, te jëndee ko fi ngeen ko war a jëndee, suba wala tey ci ngoon ma yëkkati taxe bi. Loolu amul problème, parce que it exportation, li tax ñu ko daan exonéré mooy kuy exporter da ngay delloo si dara ci réew mi, ñu koy tuddee devise, mu améliorer suñu balance bi, muy benn. Ñaareel bi it, la ngay exporter dafa am solo en terme de quantité ci biir réew mi. Bëgguñu ñu détourner loolu.
Parce que su exportateur bi jëndee à 250, ñu tegil ko taxe bi, subvention bi demul ci producteur bi, ci exportateur bi la dugg. C'est pourquoi toujours dañ naan une partie de la subvention n'arrive jamais au producteur. Te loolu nañ ko régler fii ak année prochaine. J'ai mis en place un comité spécial rien que pour travailler sur les subventions, pas seulement subvention agricole yi, parce que bëri na lu ñu naan subvention, ki ko war a jot du ko jot. Ki ko war a jot, dégg ngeen keroog ma annoncé ci courant bi ak ci gaz, essence bi ñuy jënd, parce que ki am xaalis bu doy ba dem jëndi nga ndim kat-katam buy consommer essence, waruñu ko subventionner essence comme ki nga xam ne njaga njaay lay jër, transport en commun la. Donc il faut ñu def ciblage te mu leer ñu ni li ñuy joxe subvention, ki ko war a jot moo ko jot. Kon su ñuy jël yenn mesures yi, jëluñu ko contre les paysans, dañ ko jël dans l'intérêt du pays. Bu ñu toogee ba loolu gën a leer, ñun amuñu benn problème. Gis nga taxe bi ñu def, ñaar moo ko tax a jóg: protéger d'abord notre industrie nationale pour que Sonacos mun a am lu mu transformer, Copel am ko, keneen am ko, keneen am ko. Noonu lañ ko defee ci saalu darkase bi ak yeneen produit. Ensuite yeneen aspect yi may wax léegi doog a ñëw, mais defuñu ko contre les producteurs. Ñun mënuñu def lenn loo xam ne contre baykat yi la. Bu ñu jëlee mesure tam, ñu démontrer ñu mesure bi baaxul, ñun rëyuñu, bewuñu, nit kese lañu. Bu boobaa dañuy xayma ba mu leer, ñu dindi. Mais bëgguñu ko def parce que nit ñi yooxu nañu kese te amul benn étude préalable bu ko def. Donc loolu it engagement bu ñu jël fii la, te balaa semaine bi di jeex, exportateurs yi nañu daje ak les services, ñu analyser ko. Conditions yi ma wax, bu dajee ñu dëpp ñu yëkkati kii bi, taxe bi de 80 francs, bu dee day impacté ni mu war a impacté. Mesures yi ma wax nii yëpp, bu ñu ko dajalee, gëm naa ni campagne bi la ca des nag, ngeen bañ a yàkkamti. Dëkk bi métti na, monde rural bi métti na, waaye dama bëgg ngeen xam ni Sénégal dafa nekk ci prendre un nouveau départ. Nañ ko yoroon 1960 ba léegi, neneen lañ ko bëgg a yore. Mooy li ñuy def nii, mbir mu ne ñu teg ko ci yoonam, parce que gis nga, en matière de développement, la vérité est unique, elle est universelle, amul plusieurs vérités. La Japon def développé, Amérique def ko développé, Qatar def ko développé, buñ ko defee romb leen. Waaye mënuñu continuer di inverser les choses, foog ni dañ développé. Dañuy suul bukki sulli bukki rek. Kër nag dafa am nuñ koy tabaxee. Taax bii ma gis fii, fondation la ñu njëkk a def te kenn gisul fondation fi mu ne nii, te su fi newuloon kër gi suux na. Kër dafa am nuñ koy tabaxee, kenn xëyul def nii rek kër taxaw. Kon ñun Sénégalais yi dañu war a ànd ak patience di liggéey. Nun yërmande rek lañu am ci askan wi. Yéen dégg ngeen li ñu donn ci réew mi, teewul wàññi nañu ceeb, wàññi nañu diwliñ, wàññi nañu pétrole, wàññi nañu gaz, wàññi nañu courant bi, te Yàlla xam na ni conditions yi dajewul pour ñu def ko. Loolu ci yërmande la bokk. Ku la nag ndekkee ngi nii, bu la nee maa ngi lijjanti añ bi, nga war a toog xaar ko tuuti. Gerte gi mun leen ko jaay ci 2 fan wala ci 5 fan. La ñuy mettre en place dina jënd gerte gi. Mais ku yàkkamti tey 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 dem ci lu may njëg boo am jënd jaay di moos. Kon nañu ànd ci li ñuy tabax. Lii ñuy wax nii tey, mën naa wax ni dans un an, 2 ans, du ñu toogaat di wax débat bi, incha Allah. Loolu man maa jël engagement personnel. Tey du ma ci seetaan kenn, à commencer par les ministres. Du ma ci seetaan kenn. Dafa am orientation yu ñu jox, dafa am yoon bu ñu tracé. Acteur bu nekk na ci def li mu ci war a def. Bu kenn ku ne defee li mu ci war a def, mbir mi sotti. Kon su ma fàttewul ay poñ, ma fàttali ni nguur gi ci digal yi ma joxe gannaaw li ma wax ci wàllu finance bi, monsieur le ministre, point de collecte yi na mat, nañu ubbi. Koo fi jox agrément, service yi nañ dem vérifier. Su dee ubbiwul point de collecte, non seulement nañu nangu point de collecte, waaye nañu jël ay dañu légiférer ba nga xam ne ku fi jël ci point de collecte defoo ko, yoon mën a dal sa kaw.
Parce que engagement boo jël la, da nga ko respecter. Donc il faut que les points de collecte yëpp mu am ba pare, ñu équiper ko ni mu war a équiper. Crible yi, gis naa ni avec Sismar et avec Demer def nañu ay efforts, mais des na lu bëree bëree bëri bëri. Donc boo ci boolee mesures yi ñu ne moom la ñu jël ci wàllu financement ak le ministère des Finances, boole ci li ñu wax ci réglementation bi ak ci lépp lu jëm ci taxe, ba ci subvention 80 francs bi, subvention 80 francs bi, ku ma woon ni moom c'est un vrai industriel, ñu gis circuit bi depuis jënd ba ci usine ba, ñu jox la sa subvention 80 francs. Lu ko mooy lu ne dina ci laxasu, état bi def xaalis, jëriñul producteur bi, jëriñul état bi. Loolu mënuñu koo continuer tam. Lu ñu bëgg rek mooy transparence, na mbir yi leer. Bu amee rek, li ci des amul problème. Taxe bi, ñun mën nañ koo bàyyi parce que 9 milliards lañ ko calculer sur la base des 294 000 tonnes yi ñu exporté woon, yi gënoon a kawe en 2021. Kooku du dara, mën naa ko wàcc léegi. Kon dama bëgg ngeen xam ni tàllal nañ ne suñu loxo et on sera transparent avec vous. Man duma am politique boo xam ne damay ragal ñëw taxaw ak ñi ma fal. Damay ñëw taxaw ak yéen, même su baaxuloon ngeen ne ma baaxul, ma dégg. Peut-être loolu dina ma permettre ma corriger. Amuñ ci problème. 10 francs mooy lan? Transporteur yi, waaw, loolu di ngeen ci waxtaan ak Sonacos. Defe naa déggoo ngeen ci sax léegi. Ah, loolu di ngeen ci waxtaan ak ma. Daaneel nag ci avenir bi, wax naa keroog ci Passy, su ñu amee 900 000 tonnes, war nañoo mën a commencer nag béykat bi di tànn jiwu déwénam, parce que jaay lépp nag, la ca gën ak la ca yées, ba pare ne maa ngi xaar état bi ñëw année prochaine. Semence bi, ñun ñëpp xam nañu depuis des années semence certifiée amatu fi, écrémé rek la ñuy joxe. Kon subvention yi ñuy def, il faut ñu améliorer ko. État bi am na plusieurs solutions de. État bi mun na bañ a sax fixer prix bi, mun nañ libéraliser prix bi, parce que état bi li ko jox sañ-sañ mooy dafay jox xaalis bu bëri pour subventionner, dugal engrais, dugal truc. Donc il faut mu saytu. Mais mun nañ leen def marché libre, ne prix bi marché bi moo koy fixer. Mun nañ ko def, te su dee diisoo nañu ba loolu ñëpp d'accord ci ne loolu ñu bëgg it, mun nañ ko def, ñu observer benn année. Mais jàpp naa ni su dee béykat bu ne dañu ne 150 000 lañ koy jox, ñun ñëpp war nañu toog xool fan la 150 000 di dugg. Est-ce que dafa war a dugg ci ji bi, wala ci engrais bi, wala ci soudure, wala dañu war a jël te teq lenn ci loolu dugal ko ci defar ay forage? Loolu mooy la nouvelle politique agricole boo xam ne il faut ñu déggoo ci. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, leen wax ni suñu xol sedd na, parce que suñu amoon li ñu gënal, bés bu ne ñu ngi ci terrain bi, su dul béykat yi di sàmmkat yi wala di nappkat yi, parce que man dama yàgg wax ni réew du tabax ay immeuble moo koy développé. Réew, sa mbay su baaxul, sa càmm baaxul, sa napp baaxul, amoo industrie, say ressources naturelles ñu ngi koy génne te amoo ci dara, ilaa yow mi diin doo développé. Te ci loolu la ñu nekk, ñu jàppante si ñun ñëpp. Dans quelques mois, dans quelques années, ñun ñëpp nañ gis résultat bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.